Ay waay, sonn naa. Yaay, rus naa woote Samori. Samori daw na ba sonn. Xale bi daw na ba sonn. Garab yi jeex na. Oh, sonn naa trop. Sonn naa, xale yi daw nañ ba sonn. Ooy ay waay waay waay, la ilaha illallah. Ay waay, sama bëtu biir yaa ngi nelaw moom. Yaay, am naa kersa waxati ko xale yi. La ilaha illallah. Waaye pexe bi jeex, xaaral ma jóg. Jéem a dem. Tëddaay bi faju dara.
Waaw André.
Paate, yaa ngi tëdd.
Waaw maman.
Paate de man maa la soxla woon. Waaw, rek mere la lool.
Bu ma mere.
Billaay, dégg sa waxtaan rek nga naan damay génn kër gi, te loolu Paate du sa cër. Paate, dama lay xool bët bi may xool doom bi ma jur, ndax Paate yow ba nga mënee danga maa mënal, lekkoo dara bàyyi ma, loo am bokk nga koog man, doo xaar sax ma laaj la, danga yëkkati di ma jox. Kon tey bu àdduna demee nii Yàlla dox ba lii am, dama koy ànd ak yow fii, danga fee war a nekk. Kon li nga wax damaa metti, loolu du sa wax, mere naa la trop.
Maman, li nga wax lépp dëgg la. Yow da nga nekk ku baax, ku ma estimé. Waaye xam nga rek tey boo gisee ma ne damay jël décision ne damay génn kër gi, ndax bëgguma lenn lu yàq sa diggante ak sa doom, wala lenn loo xam ne luy metti Ndaté la ngir man, ndax bëgguma lu seen famille lu jaxasloo seen famille, loolu kese la.
Paate, Ndaté dara du ko metti, man bàjjanam laa, dama ko war a gérer ndax sama deret la, maa ko jur, kon dama ko war a gérer. Bu dul woon yow dama koy téye ndax bàjjan mooy baay, mu nekk sama deret, ma war koo defal, war koo téye. Bu Yàlla day dox ba lii am te ku may defal lu rafet mus cee wax lu ñaaw, doxal sama bàjjan, jàppale sama bàjjan lay wax.
Dëgg la.
Paate, loolu du sa wax. Ndaté mii man sama doom na mer, lijjantiwuma loolu, li may lijjanti mooy ba nga mënee danga maa mënal. Kon tey boo tollee ba dem ba mel nii dama laa war a jàppale, te maa ngi sa ginnaaw à tout moment.
Ndeysaan maman, àdduna amul solo, te yow da nga di gor di garmi, di nit ku oyof. Maa ngi jégalu nag si li nga ma mere, ndax xam nga rek nit ku ne mënoo weesu nit, ba tax na parfois sama neer mën na tàng ba ma waxee noo xam ne waruma ko waxee, waaye maa ngi siy tuub di jégalu bu baax a baax.
Paate, li nattu la rek, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Boo muñee rek mu teggil la ko, day jeex léegi, lii yëpp day paase. Damaa bëgg nga gëm Yàlla bu baax, loolu laa lay dénk, Yàlla dina ko teggi incha allah. Dégg nga courage, dégg nga. Ok, maa ngi génn kër gi, sa kër tata Ndeye Fall laa jëm te ñëw.
Ça naka mu?
Yeah. Nice, waaw.
Mais lépp cool ah.
Dal jaamu ngeen.
C'est que dama la soxla woon quoi.
Solo. Waaw, mooy loolu. Akus.
Waaye Ndofène moom boole ak yow.
Ndoof.
Waaw.
Ndoof lu mu la wax?
Xam nga rek dama ko doon sonal quoi pour mu dugal ma ci business.
Business. Yow booy, yow lan noppi, yow xanaa dëmm nga, yow dama bëgg a pièce ban business?
Mooy volet yi nga nekk di jaay.
Booy yow, booy rak yow lu waay booy bu ma waxaat yow xanaa dëmm nga yow lan la ma bëgg a pièce wala lan booy bu ma dugal si yooyu waaye booy yow booy waay pusal fii waaye yow.
Non, demeewul noonu de, c'est que xam nga rek, c'est que mère dafa feebar quoi, comprendre nga façon liggéey bu nekk def naa.
Booy nga dem nga maçon, am na ay maçon, am na ak yeneen ay mënit lépp am na. Booy demal nga xool looy def waaye lan la yow.
Non, def naa yooyu yëpp, instant man damay jaay café.
Booy café bi def si suukar, boo ko suukaree nga xool foo koy jaay ut xaalis nga jox sa mère. Booy lan la booy yow booy bu mu indi riir de xanaa dëmm nga yow booy lan mu demee noonu.
Non bro, jàpp si.
Ay booy sori ma waaye booy tefesul.
Non, c'est que mère dafa nekk ci diggante dund ak dee moo tax.
Booy nga dem julli ñaanal ko demal booy nga xool loo def booy ma booy yow gain doo see booy lan la booy pusal fii booy yow da nga gaaw. Waaye rakk booy seeyal doo suukar sa café nga jaay ko waaye booy bu ma waaye yow. Ah booy kam naa fi kam moo la boole man yow.
Ndofène.
Doo.
Waaw, te muy suude moto yi.
Waaw xam naa waaw.
Waaw.
Waaw foo dëkk?
Man fii laa dëkk, man maa jaay café ci rond point bi, man maay bekkaay.
Booy sax xam nga yaa ngi dugal si bopp si risque waaye ba loolu risque la booy.
Copain, man pare naa.
Bu xanaa gisoo nu ma jeexee booy man dama amoon yaram de.
Loolu yëpp ay yëfu àdduna la.
Mais booy sa affaire yambar yi comportement booy doo taxaw nga niroog góor yow booy góor Yàlla nga wala boog nii nga si jàppale sa mère.
Loolu xoolal.
Non dëgëral.
Waaw, baax na.
Waaw wuy ma xool da ngay seey après ñu déggante affaire yi du nekkul si mbett lañ koy joxante te xool na mujj tey na njëkk tey nga may gis di ma dogaale ba man gémee woon noonu de. Waaw mun nga tefesu nag gain bu mu ñuy gis sax ñuy taxaw bàyyi seeyal booy yow pale ñaa nga de wow seeyal demal demal taal sa taxi demal seeyal.
Saa ngi moom laa doon wax quoi. Moom soirée bi moom laa bëgg lépp luy prévente, xam nga lépp luy affiche lépp moom moo gérer quoi. Jeune la et puis dafa day job quoi. Comprendre nga saa yi comme ni ma la ko expliqué woon rek, prévente yeeg xam nga lépp luy wàllu lu ñuy taf rek ak lu ñuy jënd ak jaay yow yaa koy gérer. En plus xoolal organisation bu bés bi, organisation bi dugg beeg génn bi solo wax laa ko jox.
Jeex na comme ni mu ko waxee dégg moom à part teg dir moom ku la quoi te man moom jubóo nañ ci ay kàddu ah je pense comme ni ma ko waxee woon ne ma événement da nga koy teg sama loxo te naa ko gérer ni mu ko war a gérer. Daa leen defar ay flyers yu rafet, defar leen ay prévente yu rafet, numérisé couleurs yi sombre laa koy def yu oyof yu vaxé ko affaire yooyu mu am effet quoi.
Couleur yi quoi, couleur yi. Non valsé ko rek.
Comprendre nga numériser ko def si lépp lu si war indi sama soutien bu baax quoi.
Macha Allah.
Aussi tamit bul fàtte win-win.
Win win win, waaw.
Win-win. Lu dugg mooy génnaat.
Waaw.
Ok.
Mais kii bi mu la adhération bi, kii bi carte bi de.
C'est combien? 15 000.
Foo nga jënd carte membre bi de.
15 000.
Waaw.
Dinaa leen defal lépp li nga jëm mu jëm si billet yeeg flyers bi yëpp def ko sama participation.
Yàlla ñëw na.
Léegi moom lan la convaincre moom ba nga tax mu war a defar samay flyers ak samay prévente ndax kii est-ce que doy na ko ma xool benn échantillon ma xool.
Waaye lu muy échantillon kii lii di liggéeyam koñ bi yëpp xam ko, ñëpp xam ne lii mooy jobam. En plus gratuite la la koy defaral, gratuite doo fay dara.
Man xool naa ba xool xam naa ne yéen doo leen gaaw a jiboo si ay kàddu.
Gratuite.
Léegi da ngeen di def fii li ngeen soxla.
Mais saa yi xoola non xaaral wuy ma xam nga lu ma bëggoon avant tout comme ni ma la expliqué woon.
Ok.
Defal ma 3000 3000 kii rek prévente quoi.
Non, doo am 3000 prévente.
Léegi jour yi defal ma 500 rek baax na. Mais kii moom affiche yi ñuy taf si mbedd yi si oto yi sax dama ko bëgg a taf même oto yi.
Ok.
Il faut mu door ma 5000 la rek.
Doole 5000.
5000 la comprendre nga.
Ok, méttiwul. Léegi da ngeen koy bind fii rek boo leen paree bu ko defee man ma mun ko bañ a fàtte.
Yow booy lu nga xeeb sama événement bi.
Mu bind lépp fii nii ah.
Oh déglu ma
Nga bind ko foofu noonu waaw.
Ah.
bàyyi sama projet bi ngay xeeb ay 3000 prévente ki ay 100 affiches man dama dox si loolu yow booy temps bi yëpp di préparer sama soirée bi nga may génn ay 3000 MS bro defar ma 10 000 prévente.
Waaye 10 000 prévente lu ñu koy doyee?
Non yéen comme da ngeen di kii bind leen ko foofu ngeen am carte ba ngeen kii foofu.
Lu ñuy doyee 10 000 prévente? Lu ñuy doyee di
Maman
Sama salon 100 000 francs laa koy jaay.
Salon 50 000 lay jar.
Ah, dégg nga.
Salon 50 000 lay jar, VIP mooy nekk salon simple 30 000, VIP 50 000, parce que affaire bi du yow kese. Saa da ngay sóoraale booy yorul yi, booy dañuy teg 10 000 10 000 pour dem salon.
Damaa tëgg pour booy yorul yi, man woo ma benn pauvre. Borom doole yi kese laa woo sama soirée parce que bugguma benn xeex di am sama kii. Gis nga li ma def nii def naa ko ba pare, mënu ma see dëgg dellu benn yoon.
Yow looy def? Yow man maay organiser, maay jël lépp, nga naan ma lu may def. Yow looy def? Yow da nga am affaire bi ndogal. Yow man maay dogal nga naan may lii.
Doole poche nga.
Saa yi defal ma li ma la wax, 3000 prévente yi def ko 500 affiches yi, 5000 affiches yi nga dóor ko.
Mais xam nga man mënu ma liggéey si ay wax. Da ngeen koy bind foofu noonu jox ma ko ma xool.
Lépp laay
Carrément ngeen bind ko. Bu fekkee mënoo ko bind nga jox ko moom. Je pense que ne moom jàng.
Am bind.
Da ngeen gaaw tuuti s'il te plaît.
Waaw, 500, 5, 3000 prévente, 500 jours yi ngay def, comprendre nga? Léegi affiche yi dafa 5000 fii, 5000.
Mais maman war nañ jëlaat ay enveloppe yu ndaw de, ñëpp ñu ngi koy laaj.
Waaw, incha allah am na sax ay kees yu nekk fee si kaw.
Waaw, baax na, mu gis lu bari.
Saa yi 5000 kenn ko bindee nii.
Yaa mi ngi noonu ah.
Lii la.
Ah ok, léegi ngeen ne projet bi mu ngi tudd Hot Night.
Hot Night.
Hot Night, entrée 10 000, 5000 prévente.
Entrée 5000 juste, entrée 3000 juste.
Xoolal, man si kayit laay dox, tubaab laa, nit ku xam nga kayit rek laa xam.
Méttiwul, man loolu ko bëggee mën naa ko defee noonu. Léegi ngeen ne prévente ñaar laa fi defar.
Prévente ñaar lañ bind.
5000 ngeen fi bind de.
Cinq.
5000 prévente bari na trop.
Xam nga 5000 prévente.
5000, d'accord, jour J.
Yow gars, yow professionnel loo de yow saa yi. Yow man maa la andi si événement bi, lu ma la wax doo ko def, looy jël ay bind di tubaab tubaab lu.
Waaw, mais parce que tubaab këyit la xam. Yéen ko bind.
Ani ma bind.
Écrit noir sur blanc.
Waaw, léegi ani ma bind, ani ma bind leneen.
Ok. Yéen quoi, lépp loolu fi bind xam ne loolu laay def si
Ay bind ay wër night ay 500, loolu lépp kan moo.
Mais est-ce que mën nga bind?
Ama tasa daf dara bind.
Wuy ma.
Dafa neex.
Après naa la vocal nga lire ko.
Dégg nga, xamoon
Léegi wuy ma, léegi affaire yi xoolal saa yi, man li ma la wax ngay déglu, man maa génne sama xaalis, maa jël sama saal, maa def lépp, kii dama koy yóbbaale rek.
Bro, gis nga boo xoolee sax xam ne carrément kii du si dara. Yéen ñaar xamante ngeen.
Waay.
Kii dalaa mos a wax su métti yu mel nii.
Ah, moom wax na ma parce que affaire bi win-win la ñuy jooy man moom.
Amul problème, man xoolal la affaire bi réussir. Bu ma si dara mu yomb na métti parce que Sénégalais xamul lu yomb. Gis nga ay prévente 3000 da nga koy bàyyi xale ay kermesse. Ñun party night la ñuy def.
Bul déglu kii, bul déglu ma.
Xoolal, maa may dem fii dinaa jël sa numéro.
Waaw, léegi man mooy sama problème ah si yéen ñaar ñi seen ànd bi mooy da ngeen di ñëw ba fii ku nekk naan lii kii, kii naan lii kii.
Waaw, parce que damay wax li may wax ba pare mu koy teggi mel ni comme si moom mooy organisé.
Mais soo gis bi kii xamu si dara, kii ay dem Colobane la xam, jaay yére 100 francs, xam nga man dox ma si yoon, man ay briques laay génne.
Naa la vocal dégg nga, nga dégg ko.
Ok.
Naa la vocal.
Léegi xoolal.
Non laay xoolal, ñu bu ñuy liggéey, bu ñuy liggéey, bu ñu liggéey ñu dem seen yoon.
Yow nu may jëlee numéro Nu may jëlee numéro Mère, ñun suñu xaalis la ñor, ñun.
Non mais xoolal, da ngeen di liggéey wala ngeen Mais da ngeen di liggéey wala ngeen
Ñun suñu xaalis la ñor, dañuy fay.
Dem leen, dem leen.
Moo jaay ba pare Nañ dem.
Mais toog fi di werante ay numéro.
Man fii sax dootuma fi ñëw.
Kenn xamul lan la. Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Fary, noo def?
Si loolu yow namu naa la.
Yaa ngi si jàmm? Gëj naa laa gis.
Ça va?
Naka xale yi?
Naka mu? Xale yaa ngi fi rek, ñu ngi si jàmm, ça va, gëj nañu gise kay.
Gëj a gise? Ça va?
Toogal.
Ooy.
Naka mu nag?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm. Yow massa. Ah, da ngaa soj.
Wallaay yaram bi rek moom ma sonal.
Ah, jëm mag rek feebar la, massa.
Wallaay yaram bi daal sonal na ma lool lool lool, wax dëgg Yàlla.
Massa waay.
Wallaay tey sa loolu moo ma fi indi woon. Ndax fan yëpp sama garab yi dafa jeex. Sama ordonnance baa ngi nii, saa mu daan daw rek di ma ko indil, di ma ko jëndal. Tey nag moom sama xel dajul kenn fari, man si yow rek laa am yaakaar. Ndax fi mu ne nii garab yi jeex na te su ma ko jurul mën naa piqué crise. Man naa ñëw rek, loo fi yor ma dem lijjanti, saa ñëwee ma jox la ko.
Massa massa, da ngay sëkkat nànk rek, massa.
Ana Alsaan moom?
Asaan xëy na.
Xëy na.
Xëy na kay.
Alsaan moom it bëgg naa nga wax ak moom mu jàppale ma Samori, comme moom Yàlla def na day dimbale ay ndaw di leen wutal liggéey ban mënal seen bopp. Mu jàppale sama doom ji, sonn na lool, sonn na lool. Fee mu ne dafay jaay ay yére, borom place ba dafa nekk te borom place bu ñëwee da ko fay jëlee te mu commencé di daw di toltalaan rek. Te moo may jàppale lu mu néew néew moo may jàppale. Bëgg naa nga wax si lu mu mën rek mu jàppaleel ma Samori mu am yëfu boppam, mën maa jàppale, jàppale rakkam ji si kër gi.
Ah waaw, loolu dëgg la, waaye Yàlla baax na. Waaye man de wax dëgg Yàlla nag, ah du ma ne yoruma fi xaalis de, waaye dafa fekk ni xaalis bi ma fi yor wax dëgg Yàlla moomu ma ko. Su doon sama alal la nag amul benn problème, mën naa la ko jox, waaye nattu jàmbur laa fi yor te bëgguma la koo jox fii suba borom natt yi ñëw taxawuma. Bëgg naa la dimbali trop, waaye nag dafa fekk ni sama bopp ma la gënal, du bañ naa la de, ndax man bu ma sañoon boo ñëwee fii diis ma sa soxla dama la koy fajal, ndax yow xam nga ne su ma moomoon sa xaalis bi dama la koy jox, ndax yow maag yow dañoo yàgg, démb la tey soog a ñëw, sama alal sa alal la. Waaye nag dafa fekk ni xaalis bi moom ma ko massa massa xaalisu mbooloo la, loolu daal moo ma xaw a jaaxal wax dëgg Yàlla. Pour kantaan nag Alsaan moom loolu amul benn problème, Alsaan moom bu ñëwee dinaa ko ko wax, ndax ñi muy dimbali tey gi yow yaa ci gën a yay, ndax maag yow kenn lañ du ñaar. Bu ñëwee nag dinaa ko ko wax, bu soobee Yàlla dina xool fu mu mën a dugal Samori mu dugal ko fa. Mais moom pour kantaan moom wax dëgg Yàlla xaalis bi su ma sañoon nag nga fekk fi loo xam ne maa ko moom.
Li nga wax yëpp dëgg la te nangul naa la ko, waaye nat mën naa xaar, waaye bakkan mënta xaar. Te fi ma toll nii man rek maa xam li may dund. Bëggoon naa nga jox ma rek balaa seen borom di jot seen yàqam ci seen xaalis. Samori lu mu daw indil ma, ma ñëw jox la ma jënd sama garab yi. Yaakaaruma fi kenn te yow rek la ma fi Yàlla boole.
Waaw loolu dëgg la, bakkan mënta xaar waaye xaalis mën na xaar, mais est-ce que nit ñi dinañ ko comprendre noonu? Su ma la ko joxee tey suba seen borom ñëw fi taxawuma, man lan laay wax? Te man aw ma xaalis bu ma leen jox, loolu mooy wax. Bëgg naa la jàppale lool waaye nag damaa amul, loolu mooy wax.
Maa ngi yegg kër ga kon baax na balaa xale yi ñëw waxuma leen woon dara.
Waaw baax na, Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Waaw kay jërëjëf. Nuyul ma waa kër gi ak xale yi. Ay yow ndeysaan métti na de, ah waaye man tamit nag mu jël liw jàmbur jox ko ko moom ma ko, man dama koo tanewul tamit, tanew ma ko de, sax dong laay demee waaye dëgg Yàlla nag.
Baay baay, man yow laa waxal da jaan wala business bi laa doon laaj jaan fu mu kii fu mu toll quoi. Saa bàyyi su may wax ak yow gaan, xoolal, bàyyi su may wax ak yow ngay xam nga ngay wax sa waxu dof yi quoi, ay daam fu ma dugal moto bi, ay daam fu ma dugal lii. Yow alalu jàmbur lan nga yow, yow bu doon sax loo moom, mais alalu séq la.
Nan la nekkee sa alal yow? Nan la nekkee sa alal? Da nga cee dugal sa xaalis, da nga cee dugal sa xaalis yow.
Mais non, mais man ak yow ñoo ko moom.
Déedéet, moomuñ ko de, ndax man maa génne sama xaalis fay. Yow xam nga xaar, xaaral waa ji libéré ma jox la, mais moto bi man maa ko dugal sama da nga xaar da nga xaar de.
Mais yaa génne sax. Non mais sa waay, yow man waa ji libéré ma, xaaruma waa ji libéré ma naan ma ay ñee. Man sa mbëriñ day génn de, man du ma ragal, dama lay wax de.
Loolu la ñuy xool nag waay.
Comprendre nga, depuis boobu léegi saa xoolal maa ngi jéem a jaar, xam nga di négocier di kii ngay
Mais yow sa dërëm des, sa dërëm nekk si, man maa jël sama xaalis.
sama dërëm nekk si man, yow sa alal la yow.
Sama alal la kay, ndax maa jël.
Yow la sa dërëm na yow. Sama xaalis day fi génn si nii mbaa si naa. Non saa defal nànk rek.
Copain, nu fa demee ni?
Non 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 non, taxawal taxawal, non taxawal.
Non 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 non, man bàyyi fële laa toll seen leen, mais bàyyi lii lu muy jur du jàmm de.
Non mais defal nànk, defal nànk bàyyi wuy ma sa waay.
Non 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 non, waxtaanu too leen.
Dama ragal de, sama xaalis da nga ma koy jox.
Ñaar dërëm doo ko jot yow.
Ah yee saa bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma, sama xaalis da lay tegal ngay jéem a ak waxee ngay jaay ay jikkoy borof. Waaw doo borof mécanicien nga, man nga yow. Sama móoni yow doo ko seer yow. Gaa yow doo bàyyi yow.
Ay yemal waayow.
Yow waxal fii. Bàyyi ma so yow doo bàyyi kenn.
Ay soo yemal waayow. Ah non non, yemal.
Non gaa yi xamul sax si lu mu dugg. Waaw yow doo bàyyi nga naan ay doo ko ma yow. Waaw yow doo bàyyi sama xaalis la.
Ay bàyyi maa ko jàmbur yi.
Sëñ bi wala
Eh eh copain, yemal waay. Ay yemal waay copain. Eh copain, fayal xaalis jàmbur nag. Ah
Déggoo ma de, déggoo ma de, xoolal yow sama xaalis di ma ko jox si nii mbaa si naa yow. Ayee yow ba yow gars yi taxaw moo tax ngay wax yow.
copain copain copain, bul wax loolu
Yow man ak yow xoolal, yow xoolal man ak yow xoolal dañ bëggante làmb ja.
baal ma ma kii, dimbali ma rek, man maa ko ñaan, baal ma ma gis la, baal ma.
Soxna si xoolal jàpp.
Sëñ bi, lan moo xew?
Non soxna si xoolal, soxna si man mënu ma, non jàpp si waaye ma réglé lii
copain, yemal waay. Ah
Waaw, non non, dimbali ma rek, expliqué ma lan la.
quoi. Man mënu ma nekk jeune quoi, xam nga di dóor waar gaan, xam nga.
dëgg la copain, fayal xaalis jàmbur nag.
Bërëb bii nii xam nga ñëw na day seel sama xaalis si nii mbaa si naa quoi.
Ah
Waa dëgg la.
Is ay comprendre xam nga benn laa sama yi boy wax boy gaan bàyyi ma.
Sëñ bi, bàyyi ko rek mu waxtaan, mu expliqué ma, bàyyi ko mu sëñ bi.
waay, fayal xaalis jàmbur nag. Ah
Soxna si, man xoolal, mënu ma nekk di dóor waar depuis boobu ba léegi.
Dëgg la.
Xam nga, di jaante suma life, di ñàkk.
Dëgg la.
Xam nga, benn mécanicien bii nii bëgg a ñëw lekk sama xaalis quoi, bu mu jeex tàkk.
Ah, xaalis mooy problème bi.
Man benn laa si papa, benn laa si yaay. Man faalewu ma kenn, soxlawu ma xaalisu jàmbur. Xam nga, mais kon kii warul lekk sa mënin quoi.
Dëgg la, waa déglu ma loolu yëpp dëgg la, mais wuy ma.
Non, bu dul woon samay mooy bu dul woon. Xoolal soxna si, xoolal ay yéen non jàpp ci
Wuy ma, wuy ma, man maa
Yaay Fall bi, wuyul
xoolal.
ma wuy ma, dimbali ma rek sëñ
yaay Fall bi.
Non soxna si.
bi, sëñ bi kaay ma la dimbali ma, xoolal xaalis mooy problème bi.
Xoolal, non soxna si, xoolal, bul sax dugg ci ay fay, jàpp ci rek, baa ma gérer.
Dëgg la, dëgg la, wuy ma, dëgg la, dëgg la, mais man jox ma sa numéro après ñu déggante.
Non xoolal, naa jox sama numéro, mais bul dugal dara, lépp dinaa ko gérer man sama non.
Jox ma sa numéro rek, dimbali ma. Dëgg la, du ma dugal dara incha allah. Jox ma sa numéro. Bàyyi leen coow bi nag.
Non non, yow bu dul woon yaay Fall bi, non yow bu dul woon yaay Fall bi asibé rek, yow lu ma la wax yow bu ko gëm yow.
Copain nag bàyyi xaalis jàmbur quoi. Man moytuma asibé dégg nga.
Loo deful si yow la, loo deful si yow la.
Ak kii soo jubul.
Yow xoolal, ka la doon asibé rek, yow lu ma la wax yow bu ko gëm yow.
Yow loo deful si yow la.
Ah.